Li nga xamante ne moom mooy avis yu Conseil constitutionnel ba pare téye ko, denc ko.
Ñu sëgg ci.
Ba pare ba jekk door ko génne.
Très bien.
Fi mu toll nii, élection locale dañ ci war a dem en 2027 wala fin décembre 2026.
War nañ ci am lu leer en tout cas.
War nañu con moom war na génne décret buy convoquer corps électoral bi.
Très bien.
Après nag ministre bi génne arrêté con lu mu tudd organiser li nga xamante ne moom mooy révision Te su boobaa nag processus bi nga xamante ne moom la ñuy suivre.
C'est exactement ça. Très bien.
Ki nga ñi nga xamante ne ils sont frappés d'une condamnation définitive, dañ leen di génne si liste, amul ay loi d'amnistie ak leneen ak leneen da ci am.
Loolu leer na. Abdou Nguer, ci actualité judiciaire bi ah.
Waaw, xam nga.
Ma jàmbal nag def na ay révélation foofu de, man dama cee ñemut a jar. Mais moom na.
Xam nga maam Yacine.
Daa bari waaw.
Maam Yacine.
Ah, yow tey maam nga koy tuddee.
Ah, sama maam la, 74 ans jëm kaw wala matul loolu. Du ma du xale di. Maam Yacine mën naa jur sama yaay di. Maam Yacine, waxal maam Yacine rek. Xam nga maam Yacine moom dafa ñëw jàppee ñu ay xale. Man nag dama ko ragal.
Lu tax?
Xam nga lu tax ma ragal ko mooy mu ngi mel ne xale 5 at ngay dugg sa kër liggéey ba wàcc, fekk ko mu yor almet. Toog ci muket bi, yor almet bi di fo. Sa fit ni muy rëcce ba nga tiit, nga xam ne bu dee jànq bi sax wala sa soxna sàggane ko sax, mën ngaa dal ci kawam. Noonu laa ko mel ak justice bi ñu ko jox, ndax xamu ko. Ousmane a ko wax de, man waxuma ko de. Moo toog ne leen Yacine, maam Yacine mii xamul justice, économiste la. Xaw ma nag fu mu xamee économie, fu mu ko jàngee, xaw ma ko. Waaye Ousmane nee na xamul Économiste la.
Waaw, moo ñu ko wax.
Nga jëlee fa ko mel ne Ousmane Diagne, donte Ousmane Diagne moom maa tey la doon def, damay def lu ma neex, xam naa, waaye damay def lu ma saf. D'accord, kooku sax moo ma tànneel ki xamut. Parce que kii xam di def lu ko neex mën na dem ba ci biir xam ne lii mën na maa gaañ, ma reculer. Mais ku xamul moom day mbëkk di dem rek. Mooy nii maire bi def. Jàpp nga Farba Ngom. Di ko toppee 31 milliards. 31 milliards, ñaata kii école la ma, ñaata classe la mën a tabax, ñaata classe?
Bari na moom.
Ñaata poste de santé?
Bari na itam.
Maanaam étudiants yii nii sax, 31 milliards mën na régler seen problème en attendant.
En attendant.
Ñu ne Farba Ngom loolu la luubal. Ñu ne boo ko boolee li Tahirou luubal, mu nekk 125 milliards. 125 milliards yi, ku ne ñu takkal la ci ticket ba takkaloon ci Wally Seck ticket 200 millions, mu ñëw cautionné. Ñii nag ne ko ñun suñuy bien lañ mën a cautionné, mu ne du ko jël. Ñu daal di tëm tëdd seen kaso, tëdd fa na 10 weer ci loo xam ne normalement bu ñu doxalee 4 mois war lañ leen woo audition sur le fond.
Ñu déglu leen.
Te déet, bala ñu leen woon a déglu, Ablaye Fall mii nekkoon trésor ak waa trésor dañ leen a waroon a woo benn benn, laaj leen virement yi nu mu demee.
Moom président fédération.
Avant ñu doon jàpp ñii sax la woon loolu moom, avant ñu doon jàpp ñii lañ leen waroon wax: eh yéen trésor, nattaloon nañ leen nangam, bi ñu leen ko nattalee orienté woon nañ fi ngeen ko war a def, mais gis nañ Farba tibb na ci ak Tahirou, nan la demee? Lii moo doon commencement bi. Avant boobu ñoom Tahirou war na fekk ñuy doxi seen soxla. Suñ demee ba ne nag Tahirou ak Farba dañoo ànd ak seen waa kër ñëw daaj yi jël, ñu doog a xam ne ñii dañoo ñëw sàcc.
Ca trésor.
Ca trésor. Bu fekkente ne nag ñoom ñoo ko def seen teyu bakkan, bind leen sec seen teyu bakkan, ñu dem retiré ko seen teyu bakkan, wax dëgg Yàlla defuñu dara.
Kon gars yi tàmbali wuñu ci tàmbalikaay bi.
Déggoo man la, 10 lañ doon, 10 lañ waroon a wër, ñu dem jël 9 ak 8 yam fa. Ablaye mooy première bi nga xam moom la ñu waroon a woo ak waa trésor ak waa ministre des finances. Ñoom ku ne ngay doxi say soxla ba Ablaye sax tala jël fédération bi nii di gundaandaat. Moo tax lii père bi wax dëgg la, lii du justice, lii kay dañ ko wute beneen tur. Sama xaalis Mohamed Diop laa nattoon, jox ko ko, orienté ko fa muy dem. Gis naa videl na ci kii, mais bala maa lijjanti kii kay, li gën a yomb Mohamed laay woone ko: ana koppar yi ma la joxoon?
Waaw, moo gën a gaaw.
Mais defuñu ko. Dañu ne coppet dixième ba lañ jël Farba la njëkk a dugal kaso, neuvième bi doog a ñëw mooy Tahirou. Ñu toog fa nag ba mu neex leen.
Te Farba mi complice moom lañ njëkk a woo Que acteur Kii bi.
Moom lañ njëkk a dugal. Voilà. Moom lañ njëkk a jël dugal ci biir. Léegi toog ba mu neex leen, ñu doog naa daan kaay leen ñu càmbar leen, ñu xool ndax liñ leen di tuumaal dëgg la am déet. Ay indice rek lañ jël dugal leen ci kaso. Léegi toog 10 weer nag ba ñi ne ëpp na, mais 10 weer yi dafa am lu ci gën a garaaw, mooy Farba Ngom dafa indi dossier ne leen damaa feebar, maanaam médecin bindal ko ne ko yow mënoo tëdd kaso. Juge bi ne ko gëwuma la, daa di wax ordre des médecins. Xam nga Sénégal nag mi ngi bëgg a yàqu. Lu toll ne ordre des médecins jël nit mu waat, mu ñëw def rapport pare, juge bi lànk au lieu que ñoom ñu communiqué.
Di ay expert.
Ministre bi tuumaal leen, ñu ne pat. Macky Sall nag neexoon naa yeb ndekete. Bu doon temps Macky Sall heure bii, waxuma la, waaye stagiaires yi ne ci biir hôpital sax dinañ bind ay communiqué. Parce que kii li Yacine def mooy dafa tuumaal médecins yi ne yéen da ngeen di tappale, kii feebarul, yéen a ko Yéen a ko defaral lii te waru leen ko defar. C'est-à-dire li Yacine wax, boo ko déggee mooy Farba feebarul. Bu fekkee Farba feebarul, mais médecin bi defar certificat médical yi ak ñii fan ñii nan lañ leen war a def? Te dañoo waatoon de. Bu dee li Yacine wax dëgg la, dañoo trahir seen serment. Ñooñu ñëw njëkk koo seet, ñu ne loolu doyu leen, ñu wutaat ñett ñu bokkul ay professeur nag. Ñooñu ñëwaat ne leen sawaay kii liñ gis mooy baleen ko, kii mën na daanu fii sax tëdd, mën na sax du yeewu. Juge bi ba tey nee na déedéet, du ma ko bàyyi. Ba mën ñi posé question léegi lan mooy problème bi? Ousmane Sonko moo ne woon Farba dootul génn. Bi mu toogee añam dane kii tey lay mujjee génn, waxul tey lay kii de mujjee séddale de, génn la wax, génn.
Waxul dëgg.
Bay séddale, tey lay mujjee génn la wax. Génn nag boo duggee kaso ñaan nañ Yàlla nga génn. Wala nga génnee bakkan. Léegi lan lañ bëgg? Mu dee. Bakkan moom ak wërsëg Yàllaa ko yor. Te fa mu war a waddee dina fa wadd moom. Allah kulli aalin, boo ku war a dee Espagne, Espagne nga jëm. Fa ngay dee ji. Ku war a dee France, fa ngay dee ji. Comme Farba fu mu war a dee dina fa dee. Bu soobee Yàlla. Te gént man njortu naa ne bu Ousmane Sonko di dellu kaso wala Ousmane Sonko di daw di génn réew mi, Farba Ngom dina taxaw di ko seetaan ci télé bi.
Ci lu wér.
Loolu moom loolu laa gëm man. Parce que Yàlla day àtte ñu deewul. Léegi nag ñëw nañ ba egsi Tahirou Sarr ne leen man kat da ngeen ne 125 milliards laa sàcc. Loolu lañ ma vireel, mais liñ ma vireel sax ëpp na ko. 200 nangam milliards vireel nañ ma ko sama compte. Mais Farba mii ngeen di topp nag, man maa man la liggéeyal, man la jaay ma jënd fay naa ko. Kii defu dara, lu xew mana.
Dëgg la. Loolu la tey wax.
Lii la leen wax. Juge bi ne kon yéen banaa leen, parce que nag mbir mi mënatuma leen téye. Ñu bàyyi ba dernier jour bi, procureur ne day def appel si laa. Ñu ne déet, kon xanaa kon ñaar yëpp lay appel. Mu ne déedéet, ki nga xam ne moom garanti wat waa ji simmeeku ne man li ngeen koy toppee yëpp du moom, man la, mais kooku laay téye garaawut kee. Kon lañ woon doon wax fii yëpp ñun mooy soxla wuñu woon Tahirou. Farba lañ soxla woon. Te Diomaye Faye ngi moo koy seetaan de. Bu gise bu ko kenn wax Ousmane Sonko, donc Diomaye Faye mooy njiitu réew mi. Moo seetaan lii. Xam est-ce que xam nga loolu jar na dàq procureur bi ci saa si. Parce que da nga naan ko mais yow loo ma bëgg a def ni man am réew lañ ma jox, ñuy topp ay nit ci lii, ñu jàpp leen ci même affaire, nga bàyyi ki bëgg a téye ki, yow loo bëgg. Ëllëg lépp day ñëw ci bilan bi. Bilan justice bi moom c'est fini. Ñoom moom bu ñu def bilan, bu ñu nee justice ñu ne hé bu leen wax loolu moom bu mu jëm Dafa teel.
Moom daa teel sax. Ci 2 at.
Bu leen jëm kaw justice, bu leen wax. Léegi ñu dem ba toog, ñu extraire Farba yóbbu gendarmerie, ay mbokkam dem fa di visiter, ñu ne Farba néew fi. Waaja mer fëgg bunt ba ñu yanu yóbbu Rëbës. Mais nit kay boo nekkoon nekku fi, da nga naan ko mu ngi hôpital wala li koo xam ne ay médecin nee nañ dafa feebar, soo ñëwee seet ko ñu la nekk fi kay di nga tiit. Dañ la war a wax non, dañ ko mi ki dem mi ngi gendarmerie, loolu gënu gaaw.
Absolument, oui. Abdou Aziz ñu ngi koy nuyu.
Waaw, waaye yow waa ji ñëw mer na parce que laaj na laaj ngeen naan ko noonu nekku fi, nekku fi, lan ngay nëbbu?
Ak situation Farba.
Waaw.
Waaw, looloo ko xawoon na.
Ñu dem ñëw ñu ne dañ koo fekk ci téléphone. Li maam Yacine wax lépp amul infraction, lépp laa la wax. Mohamed, yow su ma la partagé woon vidéo porno mu neex la, amul problème. Bu la neexul man nga ma kalaame ji. Ci toile bi kay la ñu bañ ma dugal ko fa ci réseau yi, sànni ko di ko publier pour xiirtal xale yi ci mbon. Loolu lañ cay bañ. Waaye Yacine lu wax ne avocat am la ko yónnee.